Mbokk internet, ñu ngi jàkkaarloo yéen fii ci Jolof Info, site bi nga xamante ni dama naan moom moo mujj a juddu njëkk a baas, te wax nañ leen ne leen pomme du moromu new. Tey nag seen xarit Fatima Rasoul dafa ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Tata Seye Niang, koo xam ne kenn dootu ko laajte ci milieu théâtral bi. Mu ngi bokk fi nga xamante ni moom moo di Mbettel, mais aussi joué na ci li nga xamante ni moom moo di Pod et Marichou. Dañ koy jox rek mu daal di nuyu ñi nga xamante ni moom mooy sunu mbokk internet yi di Jolof Info.
Waaw Fatima, maa ngi nuyu waa Jolof Info yëpp, di nuyu sama mbokk artistes yëpp. Li nga wax rek, nee nga mujjee juddu.
Njëkk a baax.
Njëkk a baax.
Waaw.
Pom du moroomu new.
Moromu new aussi.
Kon baax na.
Tata Seye, tey ñu seet si la fi nga xamante ni moom lañ la fekk, di nga dalal ñu ak jàmm aussi. Tey jii su benn arrière jógee woon fee rek ñëw ne kan mooy Tata Seye Niang, lan nga koy wax?
Xanaa Tata Seye benn artiste comédienne la rek bu Arco Pikine banlieue. Yàgguma ci théâtre, mais marqué naa samay empreinte ci théâtre.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Léegi Tata Seye, ñu bëggoon xam que yow da ngay jouer ci milieu bi nga xam mooy théâtre, te théâtre dañu gis ne ni mu demee bari na ay jeunes, bari na ay échange. Lan la lay loolu di def?
Waaw, bari na moom, bari na ay jeunes, bari na ñu ko bëgg a def. Te maanaam li may wax chaque jour rek, théâtre bi daal, macha Allah, ku jug rek ne xaaral ma xooli théâtre, te moom dafa sacré. Théâtre dafa sacré. Soo su la buggula miinal boppam, doo ko miin.
Ñu gis la nga joué ci li nga xamante ni moom moo di Pod Marichou, nga nekk fa yaay bu exemplaire, yaay ba nga xamante ni bàyyiwul doomam benn yoon, mu ngi seet doomam ci lu mu nekk, di ko ñaax pour mu liggéey. Loolu noonu rôle bu ñu la jox la wala dans la vraie vie Seye Niang noonu la mel?
Dans la vraie vie noonu laa mel, parce que man ñaari doom la ma Yàlla dénk yu jigéen. Kenn ki 10 ans la am, ki si des majeur na, mat na am jëkkër. Mais li ma incarné ci Pod et Marichou, loolu laay incarné ak moom. Pour te dire que man li may dund ci Pod et Marichou, loolu laay dund ak sama doom. Moo tax dama koy sentir rôle bi su ma koy def.
Kon suñ déggee nga wax ne am nga ñaari doom, dafa mel ni Seye Niang femme mariée la.
Femme mariée, waaw.
Macha Allah.
Ñetti doom, benn bu góor, ñaar ñu jigéen.
Macha Allah.
Macha Allah.
Maman, série bi ngay nekk di jouer ak tournage ak répétition bi, amul mélange, jaxasul dara sa biir ménage, sa biir sëy?
Non, li ma waxoon rek laay waxaat, théâtre bi dama ko boole ak sama ménage. Yàqaluma dara ci sama ménage, maa ngi koy gérer nu mu waree, maa ngi gérer théâtre bi ni mu waree. Ni jigéen di nekkee ci néegu sëyam, noonu laa nekkee sama néegu sëy, waaw, di ko gérer normal.
Sa diggante ak sa mbokk artistes yi, des fois nga am xale yi nga xam ne dañuy nekk ci série lakkale, xale yu rakkaaju sax, sa diggante ak ñun nan la mel?
Samay doom lañ, may seen yaay, dama leen di gérer rek, amul problème.
Ah Seye, série bi nga, milieu bi nga nekk nii di jouer, loo xamante ni bas âge da nekkoon sa rêve wala da nga màgg rek dugg ci?
Non, man nag à bas âge laa bëgg art. Man arts martiaux laa njëkk a def. Bi ma amee 6 ans laa commencé def arts martiaux. Dafa mës a nekk sama deret. Mais théâtre bi maa ngi ci dugg 2010, mooy Arco fii. Man Arco moo ma dalal baax. Lu ma am fi laa ko amee, lu ma xam Arco laa ko xamee. Ma ciy gërëm tamit sama président Leyti Fall, parce que tamit lépp moom la. Ku jaar ci ay loxoom doo juum. Foo dem di nga xam yow yaay kan, di nga xam fan ngay teg sa tànk, di nga xam yow lan ngay jar. Te grâce à moom laa koy gërëm.
Mention spéciale à lui. Ñëw nañ aussi gis la benn ambiance nekk sa diggante ak artistes yi fi fekk. Yow daa mel ni daal Tata Seye moom xaritu ñëpp la.
Waa, ñëpp samay xarit lañ, surtout Arcos Pikine, parce que d'ailleurs ci membre bureau bi laa bokk. Bureau bi li muy rëy rëy rëy, benn jigéen moo ci nekk, muy man.
Macha Allah.
Kon loolu dama koy sante Yàlla. Ndamoowuma ko tey, tiitaroowuma ko. Xëy na Yàlla moo def ne man ma bokk ci bureau bi, te bu Yàlla ne woon tey day daj, ala kulli aal, kenn mënu ci dara. Fii Arcos, góor, jigéen, mag, ndaw, xale, mère, ñëpp samay xarit.
Macha Allah.
Macha Allah.
À part théâtre yi ngay joué, amuloo beneen activité dans la vraie vie?
Non.
Théâtre rek ngay def?
Man daal théâtre laay def, théâtre laa xam, théâtre laa miin. Tey may wax tamit, gaa yi dañuy wax théâtre amul dara. Man gëwuma loolu.
Waaw, si dañ koy dégg des fois kay.
Man gëwuma loolu. Man pour man théâtre bi am na dara. Soo ko tarbiyoo mu teral la, soo ko joxee gëddam mu delloo la ko, soo ko foyee tamit mu foyee la. Loolu la rek.
Waaw, kon ñoo ko gisandoo, ki nga xamante ni moo di Tata Seye leeralal nañu lu bari li nga xamante ni moom moo di ci may théâtre. Moom daal dafa mel ni yënguwul sax ci théâtre bi, parce que loo xamante ni ci deretam la nekk, mën nañu wax lool, parce que à bas âge la ko commencé te daal di koy commencé li nga xamante ni moom moo di arts martiaux. Man mii di wax ak yéen, Fatima Rassoul, mosuma woon a xam ci lool. Tata Seye daal tey am na la nga xamante ni leeralaat nañu ko ci boppam. Ba tey ñu ànd ak Tata Seye, ñu gis ne des fois da ngay gis ngeen joué Pod et Marichou ba pare, bien vrai que dañu leen da ngeen am ay encouragement et tout ça, mais dinañu gis aussi ñu leen di critiquer. D'après nga joué, ñu toog sa kër di seetaan naan ak sa njaboot, loolu lan la lay def?
Critique mënta ñàkk. Artiste buy dox te nanguwoo ku la critiquer, doo dem. Parfois da ngay digg ci internet bi, jooy sax da lay jàpp, parce que dañ lay wax loo xamante ne da lay leer na lii dafa ça fait diamétralement opposé ak sa personnage, mais personnage bi moo koy laaj. Te it xam nga sénégalais yi ñoom seen idée rek la ñuy demee, te xamuñu ne rôle bu ñu la ko joxee, personnage la rek booy sol, soo paree simi ko. Man Say Ñang, soo ma fekkee ci plateau, rôle bu may sol la, su ma paree Say Ñang laay doon. Pour te dire, Arco fii soo ma fi fekkee may liggéey, aw ma rak, aw ma mag, aw ma yaay, aw ma xarit, aw ma àndandoo, damay concentré wu ci sama liggéey. Soo ñëwee di wax ak man, du ma la wuyu sax. Su ko defee dañ naan kii dafa bon, te fekk ne du loolu. Man ku ma fekk ci sama liggéey, sama liggéey la, su ma ci paree, pare naa ci. Mais nag critique mënta ñàkk. Li ñuy waxal noonu, nañ ñu koy waxal ñun artistes yi, naan jigéen ñi ay caga lañ, góor ñi ay góor jigéen lañ. Baat boobu dama koy wax ba ilaa yow mi diin, neexuma, mais mënuma ci dara, parce que yonente bu tedd bi dañ daan wax ci moom te daf ko gérer. Kon pourquoi pas ñun ñuy wax ci ñun ñu gérer ko? Bañuma ko ma sédd ci gaalu xaj, mais doo ma ci fekk mukk may lekk. Loolu la rek, mais du leneen.
Macha Allah. Gis nañ aussi sa affinité ak ki nga xamante ni moom moo di Dikkoon, ñu gën koo xam ci Souadou ci Pod et Marichou. Seen diggante dafa am benn affinité boo xamante ne comme dans la vraie vie, comme yaay ak doom. Yéen ñaar da ngeen xamante auparavant wala série bi rek moo leen boole?
Arco lañ xamee, parce que moom fi la bokk, ci Arco bi la bokk. Te it dama koy félicité waale sax, di ko ñaanalaat moom tamit, parce que tey jii su ma duggee Marodi, Yàlla ak jëmmam la, parce que biñ ko ne sa yaay lañ bëgg, mu ne leen topp xaar leen, am naa yaay, naa leen indi sama yaay. Parce que boo ma xoolee da nga yaakaar ne sax man maa yaayam, parce que nit ñi dañ koy werante sax. Parfois ma romb ci mbedd mi, ñu ne ma: "Yow yaa jur Dikkoon vrai?" Ma ree, ma ne leen: "Waa, sama doom la, maa ko jur." Te juruma ko, casting bi, casting moo ñu boole. En même temps Arcos Pikine fii la bokk, moom élément Arco la. Te it macha Allah, sama doom ju baax la.
Macha Allah.
Su ma ko fekkee tournage, su ma ko nee yow laay xaar, fu ñu mën a dem, taxi bi aller retour moom mooy fay. Kon macha Allah Dikkoon.
Macha Allah. Ñu bëggoon xam aussi milieu cinématographique ak milieu audiovisuel, ban nga ci gën a miin, maman?
Man cinéma laa gën a miin. Man li may def plateau cinéma moo ëpp li may def audiovisuel. Audiovisuel ñaar rek laa ci def, mooy Pod et Marichou ak Mbetteel. À part ñaar yooyu, man plateau cinéma laa gën a miin. Ni may firee ci plateau cinéma sax, booy xool du ma ko firee ci audiovisuel.
Plateau cinématographique, am na loo ci joué, am na loo ci am?
Bari na. Bi ma njëkk a def mooy Les Quatre Amazones. Boobu maa ci nekkoon actrice principale bi, doonoon ci guerrière, te ci fin wu film bi dañ ma ci rey. Loolu moo ma metti. Maa doonoon guerrière bi, fin film bi ñu rey ma. Boobu laa njëkk a def ci cinéma. À part yooyu def naa yu bëri, mënuma ko décortiquer daal, mais cinéma bi daal booy xool moom laa gën a miin ko audiovisuel. Maa ngi koy sante Yàlla nag bu baax.
Nga dee ci fin bi moom jarul mu lay métti, ndax nee nañ chef de bande cooki fin lay dee.
Waaw.
Te segam yaa nekkoon guerrier.
Mais chef de bande cooki fin lay dee, mais man dama doon xeex pour sama réew. Kon waruñu ma woon a éliminer ci fin bi.
Ah, macha Allah. Maman, ñu bëggoon xam aussi théâtre bi ngay joué, yan phase nga ci joué yoo xamante ni métti na la trop sax?
Su fekkee am na tamit, man je ne me rappelle pas. Théâtre bi moom, ba ma ci duggee ba léegi, 2010 ba fii may waxee yow 2019, aw ma ci dara lu ma metti. Su dee teral mi ngi may teral, su dee lekk maa ngi ciy lekk, su dee joué maa ngi joué ji. Kon man bokkuma ci ñi naan théâtre amul xaalis, amul dara. Man loolu dama koy kaas. Théâtre bi am na ba dee. Soo ko joxee li mu moom, mu delloo la li mu moom, li nga moom. Soo ko teralee, mu teral la. Aw ma ci lenn lu may naqari, lu ma naqari ci théâtre yi. Oh, lu ma neex daal laa ci am.
Waaw, franchement parlant, ba ma ci duggee 2010 ba fii may waxee ak yow, aw ma ci dara lu ma naqari, amaguma ko ci bokk.
Waaw, incha Allah. Léegi durant les 18 ans ñu gis la nga nekk ci milieu cinématographique, mës nga joué benn scène boo xamante ni marqué na la, chaîne bi nga toog mu lay travail wala genre affaire yooyu?
Bu dee ci cinéma bi, ma les quatre Amazones mooy bi ma la waxoon sànq. Wax naa la ko, nee naa la éliminé bi ñu ma éliminé ci film bi, loolu rek moo ma metti. À part loolu, defuma leneen lu ma metti ci.
Mës nga
Dugal Mbetteel, Mbetteel.
Mbetteel, li ma ci dugal mooy tamit foofu tamit Mañoon Laay Saax bu Daaray Kocc. Samba Diaw dafa toog di wax ne moom yaayu Mayna la bëgg te gisu ko ci milieu bi. Mu ne leen man gis naa yaayu Mayna. Après bi ma woowee, fekk ma nekk ci xew ñuy ngénte sama cousine. Di du ma ko fàtte mukk, dimanche la woon. Bi ma woowee mu ne ma: "Mbetteel, dañ la soxla léegi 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 léegi." Ma ne ko: "Man mi?" Mu ne ma: "Léegi léegi léegi, jëlal taxi nga jël arrivé payé." Léegi bi ma demee, producteur bi daf ma gis rek signé. Mu ne: "Voilà, kii laa doon wër. Mën na def yaayu Mayna." Te it macha Allah, Mbetteel dama fa dem fekk fa samay mbokk, parce que ki nga xamante ne moom moo am initiative bi sama nijaay la, te xaw ma ne woon sama nijaay la. Bi ma demee ci film bi laay doog a xam ne kii moo ko sama yaay ay frère ak sœur. Muy Ablaye Diouf, Serigne Ngagne. Wax dëgg Yàlla moom, ma Mbetteel moom macha Allah. Gars yi dañ may faral di laaj naan ma lu la jëlee Mbetteel, dara jëlewu ma fa, sama contrat moo jeex.
D'accord, contrat la woon.
Waaw, contrat la woon bu ma signé woon ak ñoom. Léegi contrat bee jeex, renouvelé wuñu contrat bi. Man tamit ma toog jàpp sama njàmbur, aw ma ci dara lu may regretté nag, parce que ñoom tamit xaalis bu weex daal lañ ma doon fay.
Macha Allah.
Waaw, kon maa ngi leen di gërëm ñoom waa Mbetteel.
Waa jooy yooyu dañ avant film bi dañ la koy defal wala yow yaa koy defal sa bopp?
Xëyee jooy Da ngay imaginer loo xamante ni moom moo lay metti ba nga xalaat ko mu indi la ay rongañ ngay jooy noonu.
Parfois soo ñëwee ci plateau, ñu nga war a def drame, ñu ne la xalaatal lu la gën a naqari sa àdduna, su ko defee day indi moo lay jooyloo. Man saa yuñ ma ko defee rek, sama xel day dem ci sama papa, parce que man damaa bëggoon sama papa. Sama papa dafa bëggoon doomam bu jigéen mu génn àdduna, te mu féete woon ñu nag fu ne. Su may wax ci moom sax yaa ma gën a xam. Xam nga looloo tax su ma toogee ci plateau, suñ ma nee xalaatal rek, man sama papa laay indi teg.
Waaw, gis nañ la nag ki nga xamante ni moo Tata Seye, ba mu waxee ci waay juróom bu góor, xolam tooy na sax ba xamante ni am na loo xam ne bëgguñ ko woon mu am te am nañ nag, naqari nañu torop sax, macha Allah. Tata Seye, à part lu métti yooyu noonu yëpp, mos nga joué benn scène boo xam ne dalaa neex nga fier sa bopp? Ñu gis ñu bëggoon xam aussi ne mos nga joué benn scène ba nga xamante ni neex na la ba yow soo toogee da ngay fier sa bopp.
Boobu ci Pod et Marichou la ma dalee, mooy bi ñuy takk Suwaadu, mu mel na sama doomu jigéen la ñuy takk, parce que bi ma nekkee ak moom ci néeg bi di ko yedd naan ko sëyiwoo, da ngay seeyi, soo demee siir nga def ko sa xarit, def ko sa àndandoo, su la digalee defal, su la teree bàyyi. Foofu sama santé que ne man mii sama doom bu jigéen laay waxal. Loolu bokk na ci li ma gën a marqué ci li ma neex man ci théâtre. Loolu bokk na li ma ci gën a marqué.
Léegi ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal, di la wax ne ñun amuñu sa fay, parce que dalal nga ñu itam, macha Allah. Aussi waxtaan bi yaakaar naa ne neex nañu te neex na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Ñu bëggoon nga joxe sa mot de la fin ak li nga ak li ñuy yeb ci sunu site bu bees bi di Jolof Info.
Xanaa dama leen di ñaanal rek, parce que site yi bari na, macha Allah, bari na trop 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 trop. Ma di leen di ñaanal ca kaw ca kanam rek, parce que nit amul lu dul li mu moom. Tey soo jugee ne lii maa ko moomal sama bopp, sama yëfi bopp la, kon nit ki amul lu dul ñaanal la rek nga avancé ci. Kon yéen dama leen di ñaanal ngeen avancé ca kaw ca kanam, ngeen bokk ci site yi ñuy gën a tudd ci.
Macha Allah, allahumma amiin, allahumma amiin. Sa mot de la fin ak lan ngay wax xale yi nga xam ne ñoo nekk ci milieu cinéma bi, lan nga leen di conseiller aussi?
Waaw, ma leen di conseiller bu ñu yàkkamti, parce que art bi boo yàkkamtee doo dem. Xaar xaar la laaj, galéré, parce que dañ ne loo xaaru du la fa fekk, te art bi soo xaaru dara du la fekk. Man li ma am tey xaar moo ma ko may. Kon dama leen di digal tamit ñu xaar te bañ a yàkkamti, bañ a yàkkamti, parce que dañ ne yàkkamti yàqu.
Waaw, loolu la li nga wax moom dëgg la, parce que yow mu ci defagum déjà 9 ans te xalaat nañ ne yow pareeguloo. Kon xale yi ñëw daal mënuñ def lu xaar daal.
Waaw, nañ xaar rek. Beneen bi ci des tamit, maa ngi gërëm sama président Leyti Fall, parce que lépp moom la.
Tey su ma toogee ba sentir sama bopp man ci aar, moom laa koy gërëmee, parce que moom wax dëgg Yàlla, man li ne ci man moo ko def ci man. Du ma tàyyi di ko wax, man élément Arco Pikine laa. Su ma demoon ba nekk ténor yi fi ñu toll, dama naan rek élément Arco Pikine laa, parce que man Arco moo ma def nii.
Kon maman, ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal aussi, di la wax ba beneen yoon incha Allah. Ñaan nañ Yàlla tasay waat si yeneen yeneen feneen ndox sax.
Waaw, amiin, merci beaucoup.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen wax ne lii lañ jëlee woon ci ki nga xamante ni moom moo di Tata Seye, ki nga xamante ni femme noire la, moom kenn dootu ko laajte. Te yaakaar naa ne aussi wax na li nga xamante ni moom moo lëndëmoon ci bopp askan wi te moo lëndëmoon ci suñuy bopp ñun aussi. Fa laay jaaree ak yéen rek di leen tàggu, di leen jaajëfal, di nga gërëm ki nga xamante ni moom moo di Thiam Demba ak Bokar, nga xamante ni kenn du ko laajte aussi ci li mel ci li muy métier bi muy def, macha Allah.